Ok. I'm tired. Look, I'm tired. I'm tired. So, atolu kewolu minnu ye a loŋ ko niŋ ali ye musoo soto, niŋ a warata, warante niŋ ali lafita musoo ɲini la, ali ka musu waroo ɲini. Simply not because ali ye musu waroo kanu, bari ali ka lafi ka musu waroo use because of a la waroo ɲiŋ. M bataata wo le ma. Atolu miŋ ka musoo futuu simply because a warata, puru ali ye a miira ko a ɲanta stay la jee, a ye a la nonsense bee taa because a warata. Look, ali fata m ma. Nte te futuu la ɲiŋ kewo la because kewo ye nte balafaa le, because nte warata, nte ɲanta sii la jee ŋa kumboo, ate ye taa moo wo moo, xama naka saatee moolu bee ɲokodee a ye naa, ŋa a taa, ŋa stay jee ŋa kumboo because nte warata. Never. Wo wari siifaa miŋ, a maŋ naa kota, a maŋ naa foloo ɲiŋ duniyaa kono. Nte be wara la wo wari siifaa miŋ na, a maŋ naa foloo ɲiŋ duniyaa kono. Yéen góor ñi nga xam ne ngeen di takk jigéen bu rëy, just pour ngeen sànni ko si néeg bi ne dafa rëy, na toog xaar ma. Su ma ko takkut kenn du ko takk, wala moom dafa rëy, dafa sant Yàlla mu am góor bu rafet bu mel ni man de. Soo moom dafa sant Yàlla, soo léegi na toog xaar ma mu jooy, man ma dem cot coti jigéeni àdduna bi yëpp ma tëddoo leen. Ñëw, moom dana jël suma nonsense parce que dafa rëy. Ak yéen, how dare you sax, yéen xam na si benn góor goo xam ne moom fañ ko jaalee, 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 jaale ba jaalee tuñ ko. Mu naan ma waaw, man bëgguma jigéen bu sew de, man jigéen bu rëy laa bëgg. Ma ne ko waa léegi lu tax nga bëgg jigéen bu rëy? Jigéen bu am yaram laa bëgg, man bëgguma jigéen bu tuuti, man jigéen bu si neexo. Ma ne ko ah, foog ne ndax lu nekk la may wax. I was dreaming, isn't it? Ma ne ko lu tax nga bëgg jigéen bu sew, jigéen bu rëy? Foog ne mooy wax lu baax. Jigéen bu rëy day fa rëy te nooy te neex, you know. Te jigéen bu rëy daal fa ma ko bëgg nangam nangam. Déedéet. You sa hopeless idiot, of course. Jigéen bu rëy day wow fa ma neex parce que jànq yi selem yi, ñu tuuti ñi, fa ñuy naqadi deret, fa ñuy fuuy, fa ñuy xam ne ñoo fay rafet. Góor gu nekk mën na leen a xam, góor gu leen neex mën nañ ko xam. Moo tax ñoo fay naqadi deret. Waaw, waaye ñi nga xam ne fañ rëy ñoo gën a neex deret. Jigéen ju am yaram foo ko fekk fay neex deret. Look, jigéen yu am yaram yëpp neexuñ deret. I'm not. I'm not. Man du ma neex deret because maa xam yaram. Góor guñ jaale ñëw takk ma di ma celle kelle kelle, ku ko neex xéeg may neex deret ngir ma am yaram. Kon ñu jaale góor googa. Look, yéen fañ leen a suuli te ngeen di dox. Niw yuy dox ngeen. Yéen, who the hell are you guys? Ngeen di takk nit just because nit ka dafa xam yaram. Ngeen sànni nit ka, ku leen neex cot coti. Foog ne nit ka fay toog ak yaram moom woo, you know, di jëf-jëfi di jooy ni pajaas buñ jaale. Kon ñu jaale leen. Look, man suma yaram du tax ma jël nonsense si góor, góor googa juddoogut. Góor googa xamewu ko góor yaa gu rëy te gudd. Te góor googa rafetewu ko, njoolewu ko, rafetee ko. Te man rëyeewuma ko ba mel ni pajaas buñ jaale, ba tax may toog si góor gu bon. Yéen nag fañ leen a suuli bu yàgg te ngeen di dox. Jigéen ñu bëri leen di seel tey. Du yow moom xam da got wax ma ko rek yaa mel noonu de. Yéen ñu bëri, yéen a ngi xam ne jigéen ñi sax takk leen teg leen, di leen def yu bon just because jigéen ñi dañ rëy. Just because jigéen ñi dañ ruk. Look, atolu ka tuluŋ ne. I swear to God, ali ka tuluŋ ne. Aduŋ niŋ n diyaamuta ali ko every time ali i be naa la jaŋ kewo la kuwo de ka diyaamu, kewo la kuwo emi. Atolu la kuruŋyaa jikoo every time ali ka miŋ ke naŋ. Atolu, how dare you, ɲiŋ jump habiri kewo aniŋ nte ka diyaamu a ka a fo n ye, ooh, n lafita musu waroo la de. I'm like, muŋ ne ye a tinna i lafita musu waroo la? Ka a miira ko a be a fo n ye la, ooh, musu waroo, you know, a la baloo ka, you know, parce que ka jump habiri baloo waroo ɲiŋ, I like it. Ŋa a miira a be wo le fo la i ye. No. Hopeless idiot, of course. A be a fo la n lafita musu waroo, because ɲiŋ musu mesemaalu, you know, i la kuwolu ka koleyaa le. Ɲiŋ musu mesemaalu i ka a loŋ ne ko i lafita kee siifaa, kee siifaa la i ka a soto. Because i la baloo ɲiiɲaata. Wo le ye a tinna i la kuwolu ka koleyaa le. I buka serious faŋ, i buka kewo respect. I la kuwolu ka koleyaa ɲaameŋ. I don't like it. Ali ali la birijoo ɲini.
So ali ka musu waroolu ɲini because of musu waroo, ali ye a miira ko because a be ke la i la pajaasoo, i ye a landi buŋ kono, i ye a fayi jee, i ye taa moolu bee ɲoko de, i ye naa kotoke. Ɲiŋ musu waroo ye a la nonsense taa. Never. Ali ali la birijoo ɲini. Atolu jamaa miŋ ye a loŋ ko ali ye musu waroo soto as a musoo, ali ka ɲiŋ musu waroo miŋ fayi jee just because a warata le, ali ye a miira she's hopeless. Well, a kuŋo le maŋ faa wo to. Nte wo wara siifaa be wara la wara siifaa miŋ na fo ŋa ali la nonsense taa. Wo wara siifaa maŋ naa foloo ɲiŋ duniyaa kono. I don't care niŋ n keta the fattest woman in the world. Atolu, how dare you? What the hell, man? Atolu, ali ali la birijoolu ɲini. Ali faata le long time ago. Ali la skeleton le ka taama. Atolu, you are dead long ago. You don't even have a human being's mind. How the hell you gonna go for somebody because a warata le, a la kuwo be sooneyaa la, because a la baloo maŋ ɲiiɲaa, pajaasoo le, a la kuwo be sooneyaa la? How dare you? Atolu hopeless user. Look, ali fata n ma. Niŋ moolu warata, ali be moolu kanu la because of moolu who they are here. Not jumpa biri waroo wala jumpa biri dooyaa. How dare you? Fine, niŋ ali lafita moo la because a dooyaata, ali taa ali ye ali la jumpa biri skinny bitch ɲini. Fine. But ali kana naa nte ɲoŋolu yaa, i ye futuu just because i warata le, wolu be suppa kanja tabi la, wolu ye kumboo. Niŋ ali ye ali la cagayaa ke, wolu ye suppa kanja tabi, wolu ye kumboo. Ali ye naa wolu ɲoko de every night, wolu ye suppa kanja tabi, wolu ye kumboo. Ali be faa la. Never. Musoolu bataata le saayiŋ, doesn't matter musu waroo niŋ skinny bitch. Everybody bataata. Ali ali la birijoo ɲini. Ali fata n ma.